Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su ko defee rek, ku dégg loolu rek xam na ne am na mbir bu xew. Ki nga xamante ne mooy sunu mbokk bi, dooloon koo xamante ne nit ku baax, dooloon tamit ki nga xamante ne da doon yóotu la nga xamante ne mooy réew mi, tegoon ay programme am pour su ko joxee réew mi mu jéem a jëmale réew mi si kanam. Kooku ñu ngi koy wax Boun Abdallah Dionne. Si xibaar yi ñu jot, moo fi wàcc, moo fi wàññeeku léegi. Su ko defee rek di doon naxar, di doon tiis, parce que ku nekk xam na ko, nekkoon na fi premier ministre, doon na nit ku baax koo xamante ne kenn déggu ko si dara. Waaw, amul dara loo xamante ne mas nañ ko tuumal, ñu dégg ne diwle tuumal nañ ko si wàllu alal wala wàllu leneen leneen. Wax dëgg Yàlla, doole la ko ne ku diñ, ku baax, ku jub. Su ko defee rek mënuñu lenn lu dul lan di ko ñaan Yàlla subxanahu wa taala, comme te si Yàlla leen jóge, si moom la ñuy dellu. Kon mënul ñàkk képp koo xam yaa ngi dund rek na waajal sa boppa. Kon moom tey la, ëllëg keneen la. Kon su ko defee rek di ko ñaan Yàlla subxanahu wa taala, Yàlla gën a yeesa yërmande si moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.